Sant naa leen bu baax.
Waaw.
Góorgóorlu leen bu baax rek.
Amiin, amiin.
Yàlla leen Yàlla kàttanal te may leen dolli seen njaboot, dolli seen man.
Amiin, amiin, Dieng. Amiin, Dieng.
Ca kanam rek.
Amiin, amiin, Dieng, amiin, Dieng.
Jërë ngeen jëf. Ca kanam rek, ca kanam rek, ca kanam rek.
Asalaamaaleykum mbokki Ndar gi bi seen magasin Touba électronique waa kër Cheikh Issa Diène ak see ba léegi. Ah mbokk yi, waa Diop et frère ñoo jóg taxaw tem ngir indil leen lépp lu ngeen itteewu. Dama ni njàqare jeex na ba faw. Waaw, dama ni mbokk, li ko tàmbale si matériel de sonorisation, bu ngeen bëggee ay baffle dernière génération yu am loolu porté, boole koog son bu neex. Ah dama ni mbokk, ak si nga ay table mixage si mbooleem marque yu ngeen bëgg. Dama ni bi waa Touba électronique waa kër Cheikh Issa Diène Diop et frère ñëwee fii si xolu Ndar géej, mbokk yi, kenn namatul Amérique, kenn namatul Chine, kenn namatul Dubaï, lépp agsi na fekk si leen fii si Ndar géej. Lii ci ay matériel électronique yu mucc ayib, ampli bloc wala nag ay micro sans fil, lépp lu ngeen bëgg si xeetu micro mëni, ngeen yor sonorisation, ngeen yor rajo, ngeen yor salle de conférence ak lépp lu ngeen mën di bëgg, bu ngeen agsee fii, seen jumtukaay yaa ngi fii toog leen.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا، سيدنا محمد والآل وصحبه سوي نوال الوالي. سدد لساني، نوّر جناني، صف أماني وزد بدائي. Mbokki jullit yu tedd yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu ci barab bu tedd bi, ci bis bu tedd bi, ci jamono ju tedd ji, fas yéene wutu mbokk moo xam ni moo waroon taxaw fii, Yàlla dogal mu am ngànt, ñu fas yéene wutu ci bayaan bi. Mbokk yi, kon dañuy njëkkanteeg waxtu wi, profité wutu mbokk moomu ngir fas yéene ñëwaat ci tomb bi nga xam ni falan daaneel woon kera. Kon foofu lañ fas yéene sof suñuy kàddu, incha Allahu taala. Mbokk yi tedd yi, ñi ngi woon ci ponk bu am solo, bu màgg, di ponk bi gën a màgg ci lislaam gannaaw ba di seede yi, muy julli, assalaatu. Kera tuddoon nañ ci 10 ngëneel yoo xam ni képp kuy jooxe julli, Yàlla dana ko defal ngëneel yooya bu sàmmonte ak charte ya. Loolu leen fas yéene continuer, incha Allah. Niñ ko waxe woon, tomb bu yaatu la, waaye dañ koy jël benn benn, incha Allah. Xam naa gannaaw tomb bi bu jeexee, ñu ñëw nag ci wàllu julli, atta yaak la ci aju, farata yaak sunna yaak la koy jiitu, njàpp maak làbbaak yépp, incha Allah. Jombul jaaroon na fi ci mbokk yi, am naa ci njortu rafet, waaye dañ ciy jaaraat mu nekk ak fàttalee, ndax bari na mbokk yoo xam ne dañ koy sàkku ñu far di ñu wax, ñu fas ko yéenee waxtaane waat. Kon mbokk yi, tomb bi nekkoon kera lan fas yéenee wéyal. Julli mooy ponk bi gën a màgg. Am na benn saxaaba bu laajoon yonente ba sallallahu alayhi wa sallam, sallallahu alayhi wa sallam, ni ko: ahabul a'maali ilallah fi lislaam, jan jëf moom la Yàlla gën a sopp ci lislaam? Li ñuy jëf ci lislaam lépp, ban jëf mooy jëf Yàlla gën a sopp, gën a bëgg? Yonent bi tontu ko ni ko: assalaatu li waxtiha, julli ca waxtu wa. Kon julli ci waxtu wi mooy li Yàlla gën a sopp, ni ko yonent bi tontoo saxaaba ko laajoon, assalaatu li waxtiha. Moo tax am na beneen xadis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax ni Yàlla farataalul ci jaam bi lu mu gën a sopp ci julli ca waxtu wa. Yàlla farataalul ci jaam bi lu mu gën a sopp ci julli ca waxtu wa ginnaaw tawxiid, ginnaaw bi wéetalee Yàlla, amul Yàlla gën a sopp ci moom mu julli ca waxtu wa. Ca la waxe ni bu fekkoon am na loo xam ni moom la Yàlla gën a sopp ci julli ginnaaw tawxiid, tawxiid mooy gëm Yàlla, mooy wéetal Yàlla. Loolu itam ab tomb la boo xam ne mi ngi ci suñ kanam, Yàlla ñu ci Yàlla àggale, incha Allah. Kon ginnaaw nit bu gëmee Yàlla, amul Yàlla gën a sopp ci moom ci jooxe julli, ni ko xadis bi waxe: maftarada Allahu ala xalqihi baada tawxiidi ahab ilayhi min as-salaati. Bu fekkoon am na lu Yàlla gën a sopp ci julli Kon loola lay digal malaaka ya. Malaaka yi ay xeet lan, waaye seen xeeti jaamu yi yépp day delluwaat ci julli. Am na malaaka yoo xam ni dañoo rukon, dañoo sëgg di sàbbal Yàlla. Moo xeetu jaamu Yàlla googu muy rukon, ni ñuy jullee boo sëggee, ñoom noonu la ñuy jaamoo Yàlla, duñ siggi mukk. Am malaaka yoo xam ni seen xeetu jaamu Yàlla mooy sujjóot, sujjóot bi ñuy def bu ñuy julli, duñ siggi mukk, dañuy sujjóotal Yàlla di ko sàbbaal. Am malaaka yoo xam dañoo toog ni nga xam ne boo toogee ni ngay jullee, di taaya wala ngay taaya wala nga sujjóot ba siggi, ni nga tooge booy julli. Am na malaaka yoo xam noonu lañ tooge di sàbbaal Yàlla. Am malaaka yi yoo xam ne dañoo taxaw ni nga taxawee booy julli, ñoom noonu lañ taxawee di sàbbaal Yàlla. Hadis noonu la ko andee. Moo tax mu ni julli mooy li Yàlla gën a sopp ci jaam bi, mooy li Yàlla gën a farataal ci jaam bi ginnaaw tawxiid. Ndax bu amoon leneen lu mu gën a sopp ci ginnaaw julli, ginnaaw tawxiid, kon loolu lay digal malaaka yi. Te malaaka yi xeeti jaamu Yàlla yii la leen Yàlla digal. Ñee dañoo taxaw, ñee dañoo sëgg rukon, ñee dañuy sujjóot, ñee dañoo toog di sabbal Yàlla subhanahu wa taala. Jullee ka màgg. Bokk na ci ngëneeli julli, mbokk yi, julli day dolli wërsëg. Wërsëg, xéewal. Ñu bari ñu ngi koy sàkku ci anam yu wuute, waaye julli bokk na ci liy dolli wërsëg. Du samay wax de, wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Kan la ko waxoon? Abu Hurayra, saxaaba bu tedd booba. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dani ko: yow Aba Hurayra, yow Aba Hurayra, digalal sa kër, sa waa kër, sa ñoñ, mur ahlaka bi solaati, digalal sa waa kër ci julli. Boo leen digalee julli, fa inna Allaha yahtika bi rizq min haysu la tahtasib. Digalal sa waa kër julli, kon Yàlla dana la andil wërsëg woo fàgguwul, wërsëg woo xam ne moo di ko sàkku ji, Yàlla dana la ko wërsëgal, wërsëg bu la bett. Kon julli day dolli wërsëg. Loolu leen di wax sallallahu alayhi wa sallam, saxaabu tedd bi Aba Hurayra. Kon mbokk yi, ku bëgg wërsëg mën na koo jaare ci julli, ku bëgg ay xéewal mën na koo jaare ci julli, gannaaw ba mu xamee ne ak jaamu Yàlla la, mu jox ngir jëmmi Yàlla. Kon sax mbokk yi, foofu ku toll ci ay xat-xat ci wàllu wërsëg, buñ sukkandikoo ci hadis bi, mën naa jàpp laab nam war a jàppe, julli ñaari rakka, ñaan Yàlla mu yombalal ko, ubbil ko bunti wërsëgam. Léegi-léeg am ñuy jàmbat naan dañoo tëju, baat boobu xamu fu mu jóge, waaye am na ñuy wax baat boobu léegi-léegi. Waaye ku Yàlla nattoo loolu, buñ sukkandikoo ci hadis bii, kon demal nga digal sa waa kër ñuy julli, yow it del julli ni ko yéen diglee sallallahu alayhi wa sallam. Yow Aba Hurayra, digalal sa waa kër julli, kon Yàlla dana la wërsëgal wërsëg woo foogul, min haysu laa tahtasib, foo woo sàkkul. Mbokk yi, julli mooy caabi àjjana, miftaaxul jannati assalaatu. Yonent boo ko wax sallallahu alayhi wa sallam, hadis bi Abu Daawud moo ko solo. Julli fan daane la woon kera, waxoon naa ne du yam ci tàbbal nit ki àjjana, waaye da koy yëkkatil ay darajaam mu dem ba ca àjjana ja gën a kawe. Da koy yëkkati ay darajaam mu dem ba ci àjjana ja gën a kawe. Mbokk yi, buñ demee ci suratul mu'minin, saar wi Yàlla tudde jullit yi, suratul mu'minin, aaya ba tàmbali saar woowa, Yàlla nee na: xad aflaxal mu'minuun, way gëm yi texe nan. Ñooñu ñooy ñan? Ña nga xam ne dañuy sàmmonte ak julli. Waaye buñ xoolee fam jeexale wax jooja, tudd na ay mbir, waaye fam jeexale waat wax jooja, nee na mooy ñi nga xam ni bu ñuy julli dañuy ragal Yàlla, ñooñu ëllëg ñooy donnu firdaws. Ñu bari ñi ngi wax àjjana, àjjanay firdaws, waaye Yàlla nee na ñi koy donnu bokk na ci ñi nga xam ni bu ñuy julli dañuy teewlu, dañuy ragal Yàlla. Moo tax Imaam Ghazali di wax ci téere ma Ihya Ulumi Diin: alfal musalluna hum warasatul firdaws, ñiy donnu àjjanay firdaws Mooy ñi nga xam ne dañ daan julli. Loolu la Imam Ghazali wax te sukkandikoo ci aaya bu tedd bii. Kon julli day yëkkatil nit ki ay daraja ba àggale ko ca àjjana ja gën a kawe, muy àjjanil firdaws. Xam ni sallallahu alayhi wa sallam daan na wax naan bu ngeen di ñaan Yàlla, na ngeen ko ñaan àjjana firdaws, ndax mu àjjana ji gën a kawe. Waxoon naa leen àjjana ay darajaat la, ay darajaat la, waaye ji ci gën a kawe mooy àjjana firdaws. Te Yàlla nee na ñiy doon ëllëg àjjana firdaws bokk na ci seeni melo mooy ñi nga xam ne dañuy sàmmonte ak julli. Alladina yarisuna firdaws hum fiha xaaliduun, fa la ñuy béel, fa la ñuy sax. Mbokk yi, julli day setal nit ki ci ak naafiq. Naafiq xam ne lu mat a moytu la, ndax suñ boroom nee na ci alquranul karim ci benn aaya: innal munafiqina fi darakil asfali min an naar, wal iyaasu billah, yal na ci Yàlla musal. Yàlla nee na ci benn aaya ci alquranul karim, naafiq yi fa leen Yàlla di place ëllëg, fa leen Yàlla di dugal mu nekk seen kër, mooy fa gën a suufe ca sawara. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Julli day musal nit ki ci ak naafiq, da koy setal ci ak naafiq, da koy setal, da koy dindi ci sawara. Xadis bi nee na képp ku julli 40 julli, képp ku julli 40 julli ci mbooloo, amul benn kàbbar bu njëkk ba rawu ko, Yàlla dana ko setal ci ñaari mbir: dana ko setal ci ak naafiq, dana ko setal ci sawara. Allahu akbar. Képp ku julli 40 julli ci mbooloo, xam ni kàbbar bu njëkk ba rawu la, fekk nga ba ñuy def kàbbaru armal ba, 40 julli la wax, loolu yomb na, weer ak 10 fan. Kon ana moo ki sàmmoonte julli mbooloo? Ana moo ki nga xam ni moom jàkkal miinal na boppam jàkka? Ana moo ki nga xam ni moom julli mbooloo da koy yàkkamti? Kon kooku lan lay am? Mbokk yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku julli 40 julli ci mbooloo te rab te kàbbar bu njëkk ba rawu la, sunu boroom dana ko bindal ak set baraa, dana ak set wicc ci ak naafiq, sunu boroom dana ko bindal ak set wicc ci sawara. Allahu akbar, lu màgg màgg la, lu màgg màgg la. Kon képp koo gis mu taqoo julli mbooloo, na ko beneen xadis waxe, kooku nañ ko seedeel ak gëm. Am na xadis bu wax loolu. Képp ku ngeen gis mu taqoo jàkka, bëgg jàkka, nañ ko seedeel ak gëm. Xadis bi moom nee na képp ku julli 40 julli ci mbooloo, kàbbar bu njëkk ba rawu la, suñ borom dana la setal wicci ci ak naafiq, dana la setal wicci ci sawara. Mbokk yi, julli day jooyloo noonu bi Yàlla bu mag ba di Iblis, laanatullahi alayhi, Yàlla na ko Yàlla doolee rëbb. Julli da koy jooyloo. Moo tax xadis bi yonent moo ñu ko nettali sallallahu alayhi wa sallam, nee na Iblis noonu Yàlla ba bu gisee jaam bi sujóot, sujóot, bu gisee jaam bi sujóot day daw jooy, i'tazala ash-shaytaanu wa yabki, day daw di jooy di wax lan? Yaa waylaahu, nee na tuskare ñeel na ko moom Iblis, tuskare alkute ñeel na ko moom Iblis. Jaam bi Yàlla da koo digal sujóot, mu topp ndigalul Yàlla sujóot. Ni moom Iblis Yàlla da koo digal sujóot, mu lànk ndigalul Yàlla. Moo tax mu ni ko moom tuskare ñeel na ko, ndax Yàlla daa digal jaam bi sujóot, mu nangu sujóot, Yàlla faye ko ci àjjana, falahul janna. Moom Iblis Yàlla digal ko sujóot, mu lànk ci ak rëy rëylu, Yàlla faye ko sawara. Yaakaar naa xissa boobu xam ngeen ko, duñ ci guddal mu jël suñu waxtu. Ba Yàlla di bindee maam Aadama teral ko, dafa digal malaaka ya ñu sujootal maam Aadama alayhi salaam. Malaaka yi ñëw di sujoot, di sujoot, ñëpp sujoot ba mu des Iblis.
Booba daa àndoon ak malaaka yi ba nuroog ñoom, waaye du malaaka. Yàlla ni ko doo sujoot ci waxin bi, mu ni moom moo gën Aadama, ndax Yàlla daa bind Aadama ci ban ak suuf, moom Yàlla bind ko ci sawara. Kon rëy rëylu moo tax. Kon dafa lànkoon a sujootal maam Aadama, dafa lànkoon a def ndigalul Yàlla, Yàlla faye ko sawara. Ëllëg yamal xiyaam mooy jiitu kuréel bay jëm sawara. Yàlla na ci Yàlla musal. Asxaabu shimaal, Iblis moo leen di jiitu, ñu topp ca gannaaw. Yàlla nañu ci Yàlla musal ñu ñëpp ci barke bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon Iblis, nit ki bu jullee, bu sujootee, Iblis day daw jooy, daan ni moom alku na moom Iblis. Jaam bi moom Yàlla da koo digal mu nangu sujoot, Yàlla faye ko ci àjjana. Iblis Yàlla digal ko mu sujoot, mu lànk, Yàlla faye ko ci sawara. Hadis bi Seydina Muhammad moo ñu ko nettali sallallahu alayhi wa sallam. Julli day génne nit ki ci ay bàkkaaram bam set wicc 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 ba du dese benn bàkkaar. Allahu akbar. Bu doon ci misaal carte mémoire bu am ay virus ci ñi ko xam, ba amee problème ñu formaté ko. Buñ ko formaté mooy dañoo raxas carte ba mu set wicc, dutul des dara. Hadis bi may tudd nii, Seydina Ahmed nee na julli day setal nit ki ci ay bàkkaar ba mu set wicc wicc wicc, ba mel ni bis ba mu génnee ci biiru ndeyam, bis biiru yaayam, bis ba mu juddoo. Xam nga ab liir du am bàkkaar, ni muy sete ci bàkkaar. Seydina Ahmed nee na julli noonu lay setale jaam bi ci mboolem ay bàkkaar ba mel ni bis ba mu juddoo, bis ba ko yaayam andee àdduna, mu génne àdduna. Moo tax mu ni isaa xaamal abdu ila solaatihi fa kaana hawaahu wa wajhuhu wa xalbuhu ila llahi azza wa jal fa kay insarafa ka yawmi waladatu ummuhu. Loolu mooy li ma waxoon léegi. Nit bu jëmee ci ak julli, jëmale ci xolam ak yëg-yëgam, muy bànneexam ak jëmmam, bu jullee ba wëlbatiku, Yàlla da koy setal ba mu mel ni bis ba mu gënee àdduna, bis ba mu juddoo ci waay juróom. Mbokk yi, julli day jéggulul nit ki ba keroog yowmal xiyaam. Nit ki bu jullee, julleem googu day dem ba ca aras di jéggulul ki doon julli ba keroog yowmal xiyaam. Lépp loo gis mu ngi sàbbaal, Alxuraan moo ko wax. Benn nga am noppi dégg ko wala bañ koo dégg, waaye lépp day sàbbaal. Julli bokk na ci. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis bi ni jaam bi bu jullee ci njëlbeenu waxtu gi, waxtu wi jot na, jaam bi dem jàpp julli ci njëlbeenu waxtu gi. Kon waxul ki nga xam ne day bàyyi ba waxtu wa jàll mu naan damay fay wala damay këpp këppal te mul woon ngànt. Buñ àggee ci ponk julli danañ ko leeral. Kon jaam bi bu jullee ci njëlbeenu waxtu gi, julli jot na mu dem jàpp julli, julli gi day def ak leer yéeg ba ca asamaan, ba àgg ca aras, xataa tantahi ilal arsh, ba àgg ca aras, di jéggul boroom julli gi ba keroog yamal xiyaam, di wax di ko wax naan Yàlla na la Yàlla sàmm comme ni nga ma sàmme. Allahu akbar. Kon mbokk yi, képp ku sëlmal ci ak julli, sàmmonteeg ponk ya, dalalal sa xel te ñaan Yàlla, xam ne julli gi bu ko Yàlla nangoo dem ne ci kaw aras, nekk fa di la jéggul ba keroog yawmal xiyaam. Kon ne doo dese bàkkaar. Yàlla nañ ko Yàlla defal. Moo tax bu ndeelee ci Masaalikul Jinaan, maa ngi koy tudd lu bari ci jataay bi ngir delluloo ci mbokk yi. Wax naa téere boobu, képp ku ko bëgg gëstu ci français da nga ko ca fekk ñu bind ko. Ku ko bëgg gëstu ci olof mën nga koo xam ci làmmiñu wolof wu leer. Pulaar ak yooyu sax am naa njort ni am nañu ko ci leeral ak yeneen làkk yi, am naa ci njort mais wóoruma. Auzu billahi min alsheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi wa salla abada ala allasi bihi lana alhuda bada, saydina Muhammadin wal ali wa sahbihi sawi nawalil waali. Sadid lisaani, nawwir janaani, sofi amaani wa zid badaa'i. Mbokki jullit yu tedd yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu ci barab bu tedd bii, Ci bis bu tedd bi, ci jamono ju tedd ji, fas yéene wutu mbokk moo xam ni moo waroon taxaw fii, Yàlla dogal mu am ngànt, ñu fas yéene wutu ci bayaan bi. Mbokk yi, kon dañuy njëkkanteeg waxtu wi, profité wutu mbokk moomu ngir fas yéene ñëwaat ci tomb bi nga xam ni falan daaneel woon kera. Kon foofu leen fas yéene sof suñuy kàddu, incha Allahu taala. Mbokk yi tedd yi, ñi ngi woon ci ponk bu am solo bu màgg, di ponk bi gën a màgg ci lislaam gannaaw ba di seede yi, muy julli, assalaatu. Kera tuddoon nañ ci 10 ngëneel yoo xam ni képp kuy jooxe julli, Yàlla dana ko defal ngëneel yooya bu sàmmonte ak charte ya. Loolu leen fas yéene continuer, incha Allah. Niñ ko waxe woon, tomb bu yaatu la, waaye dañ koy jël benn benn, incha Allah. Xam naa gannaaw tomb bi bu jeexee, ñu ñëw nag ci wàllu julli, atta yaak la ci aju, farata yaak sunna yaak la koy jiitu, njàpp maak làbbaak yépp, incha Allah. Jombul jaaroon na fi ci mbokk yi, am naa ci njortu rafet, waaye dañ ciy jaaraat mu nekk ak fàttalee, ndax bari na mbokk yoo xam ne dañ koy sàkku ñu far di ñu wax, ñu fas ko yéenee waxtaane waat. Kon mbokk yi, tomb bi nekkoon kera lan fas yéenee wéyal. Julli mooy ponk bi gën a màgg. Am na benn saxaaba bu laajoon yonente ba sallallahu alayhi wa sallam, sallallahu alayhi wa sallam, ni ko: ahabul a'maali ilallah fi lislaam, jan jëf moom la Yàlla gën a sopp ci lislaam? Li ñuy jëf ci lislaam lépp, ban jëf mooy jëf Yàlla gën a sopp, gën a bëgg? Yonent bi tontu ko ni ko: assalaatu li waxtiha, julli ca waxtu wa. Kon julli ci waxtu wi mooy li Yàlla gën a sopp, ni ko yonent bi tontoo saxaaba ko laajoon, assalaatu li waxtiha. Moo tax am na beneen xadis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax ni Yàlla farataalul ci jaam bi lu mu gën a sopp ci julli ca waxtu wa. Yàlla farataalul ci jaam bi lu mu gën a sopp ci julli ca waxtu wa ginnaaw tawxiid, ginnaaw bi wéetalee Yàlla, amul Yàlla gën a sopp ci moom mu julli ca waxtu wa. Ca la waxe ni bu fekkoon am na loo xam ni moom la Yàlla gën a sopp ci julli ginnaaw tawxiid, tawxiid mooy gëm Yàlla, mooy wéetal Yàlla. Loolu itam ab tomb la boo xam ne mi ngi ci suñ kanam, Yàlla ñu ci Yàlla àggale, incha Allah. Kon ginnaaw nit bu gëmee Yàlla, amul Yàlla gën a sopp ci moom ci jooxe julli, ni ko xadis bi waxe: maftarada allahu ala xalqihi ba'da tawxiidi ahab ilayhi min as-salaati. Bu fekkoon am na lu Yàlla gën a sopp ci julli, kon loola lay digal malaaka ya. Malaaka yi ay xeet lan, waaye seen xeeti jaamu yi yépp day delluwaat ci julli. Am na malaaka yoo xam ni dañoo rokon, dañoo sëgg di sàbbal Yàlla. Moo xeetu jaamu Yàlla googu muy rukon, ni ñuy jullee boo sëggee, ñoom noonu la ñuy jaamoo Yàlla, duñ siggi mukk. Am malaaka yoo xam ni seen xeetu jaamu Yàlla mooy sujjóot, sujjóot bi ñuy def bu ñuy julli, duñ siggi mukk, dañuy sujjóotal Yàlla di ko sàbbaal. Am malaaka yoo xam dañoo toog ni nga xam ne boo toogee ni ngay jullee, di taaya wala ngay taaya wala nga sujjóot ba siggi, ni nga toogee booy julli. Am na malaaka yoo xam noonu lañ tooge di sàbbaal Yàlla. Am malaaka yi dañoo xam yoo xam ne dañoo taxaw ni nga taxawee booy julli, ñoom noonu lañ taxawee di sàbbaal Yàlla. Xadis noonu la ko andee. Moo tax mu ni julli mooy li Yàlla gën a sopp ci jaam bi, mooy li Yàlla gën a farataal ci jaam bi ginnaaw tawxiid. Ndax bu amoon leneen lu mu gën a sopp ci ginnaaw julli, ginnaaw tawxiid, kon loolu lay digal malaaka yi. Te malaaka yi xeeti jaamu Yàlla yii la leen Yàlla digal. Ñee dañoo taxaw, ñee dañoo sëgg rukon, ñee dañuy sujjóot, ñee dañoo toog di sabbal Yàlla subhanahu wa taala. Jullee ka màgg. Bokk na ci ngëneeli julli, mbokk yi, julli day dolli wërsëg, wërsëg, xéewal. Ñu bari ñu ngi koy sàkku ci anam yu wuute, waaye julli bokk na ci liy dolli wërsëg. Du samay wax de, wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Kan la ko waxoon? Abu Hurayra, saxaaba bu tedd booba. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dani ko: yow Aba Hurayra, yow Aba Hurayra, Digalal sa kër, sa waa kër, sa ñoñ. Mur ahlaka bis solaati, digalal sa waa kër ci julli. Boo leen digalee julli, fa inna Allaha yahtika bi risq min haysu la tahtasib. Digalal sa waa kër julli, kon Yàlla dana la andil wërsëg woo fàgguwul, wërsëg woo xam ne moo di ko sàkku ji, Yàlla dana la ko wërsëgal, wërsëg bu la bett. Kon julli day dolli wërsëg. Loolu leen di wax sallallahu alayhi wa sallam saxaabu tedd bi Aba Hurayra. Kon mbokk yi, ku bëgg wërsëg mën na koo jaare ci julli, ku bëgg ay xéewal mën na koo jaare ci julli, gannaaw ba mu xamee ne ak jaamu Yàlla la, mu jox ngir jëmmi Yàlla. Kon sax mbokk yi, foofu ku toll ci ay xat-xat ci wàllu wërsëg, buñ sukkandikoo ci xadis bi, mën naa jàpp laab nam war a jàppe, julli ñaari rakka, ñaan Yàlla mu yombalal ko, ubbil ko bunti wërsëgam. Léegi-léeg am ñuy jàmbat naan dañoo tëju, baat boobu xamu fu mu jóge, waaye am na ñuy wax baat boobu léegi-léegi. Waaye ku Yàlla nattoo loolu, mun sukkandikoo ci xadis bii, kon demal nga digal sa waa kër ñuy julli, yow it del julli ni ko yéen diglee sallallahu alayhi wa sallam. Yow Aba Hurayra, digalal sa waa kër julli, kon Yàlla dana la wërsëgal wërsëg woo foogul, min haysu laa tahtasib, foo woo sàkkul. Mbokk yi, julli mooy caabi àjjana, miftaaxul jannati assalaatu. Yonent boo ko wax sallallahu alayhi wa sallam, hadis bi Abu Daawud moo ko solo. Julli fan daane la woon kera, waxoon naa ne du yam ci tàbbal nit ki àjjana, waaye da koy yëkkatil ay darajaam mu dem ba ca àjjana ja gën a kawe. Da koy yëkkati ay darajaam mu dem ba ci àjjana ja gën a kawe. Mbokk yi, buñ demee ci suratul mu'minin, saar wi Yàlla tudde jullit yi, suratul mu'minin, aaya ba tàmbali saar woowa, Yàlla nee na: xad aflaxal mu'minuun, way gëm yi texe nan. Ñooñu ñooy ñan? Ña nga xam ne dañuy sàmmonte ak julli. Waaye buñ xoolee fam jeexale wax jooja, tudd na ay mbir, waaye fam jeexale waat wax jooja, nee na mooy ñi nga xam ni bu ñuy julli dañuy ragal Yàlla, ñooñu ëllëg ñooy donnu firdaws. Ñu bari ñi ngi wax àjjana, àjjanay firdaws, waaye Yàlla nee na ñi koy donn bokk na ci ñi nga xam ni bu ñuy julli dañuy teewlu, dañuy ragal Yàlla. Moo tax Imaam Ghazali di wax ci téere ma Ihya Ulumi Diin: alfal musalluna hum warasatul firdaws. Ñiy donnu àjjanay firdaws mooy ñi nga xam ne dañ daan julli. Loolu la Imaam Ghazali wax te sukkandikoo ci aaya bu tedd bii. Kon julli day yëkkatil nit ki ay daraja ba àggale ko ca àjjana ja gën a kawe, muy àjjanil firdaws. Xam ni sallallahu alayhi wa sallam daan na wax naan bu ngeen di ñaan Yàlla, na ngeen ko ñaan àjjanay firdaws, ndax mu àjjana ji gën a kawe. Waxoon naa leen àjjana ay darajaat la, ay darajaat la, waaye ji ci gën a kawe mooy àjjane firdaws. Te Yàlla nee na ñiy doon ëllëg àjjane firdaws, bokk na ci seeni melo mooy ñi nga xam ne dañuy sàmmonte ak julli. Alladina yarisuna firdaws hum fiha xaaliduun, fa la ñuy béel, fa la ñuy sax. Mbokk yi, julli day setal nit ki ci ak naafiq. Naafiq xam ni lu mat a moytu la, ndax suñ Boroom nee na ci Alquranul Karim ci benn aaya: innal munafiqina fi darakil asfali min an naar, wal iyaasu billah, yal na ci Yàlla musal. Yàlla nee na ci benn aaya ci Alquranul Karim, naafiq yi fa leen Yàlla di place ëllëg, fa leen Yàlla di dugal mu nekk seen kër, mooy fa gën a suufe ca sawara. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Julli day musal nit ki ci ak naafiq, da koy setal ci ak naafiq, da koy setal, da koy dindi ci sawara. Xadis bi nee na képp ku julli 40 julli, képp ku julli 40 julli ci mbooloo, amul benn kàbbar bu njëkk ba rawu ko, Yàlla dana ko setal ci ñaari mbir: dana ko setal ci ak naafiq, dana ko setal ci sawara. Allahu akbar.
Képp ku julli 40 julli ci mbooloo, xam ni kàbbar bu njëkk ba rëwu la, fekk nga ba ñuy def kàbbaru armal ba, 40 julli la wax. Loolu yomb na, weer ak 10 fan. Kon ana moo ki sàmmoonteeg julli mbooloo? Ana moo ki nga xam ni moom jàkkal miinal na boppam jàkka? Ana moo ki nga xam ni moom julli mbooloo da koy yàkkamti? Kon kooku lan lay am? Mbokk yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku julli 40 julli ci mbooloo te rab te kàbbar bu njëkk ba rawu la, sunu borom dana ko bindal ak set baraa, dana ak set wicc ci ak naafeq, sunu borom dana ko bindal ak set wicc ci sawara. Allahu akbar, lu màgg màgg la, lu màgg màgg la. Kon képp koo gis mu takkoo julli mbooloo, na ko beneen xadis waxe, kooku nañ ko seedeel ak gëm. Am na xadis bu wax loolu. Képp ku ngeen gis mu takkoo jàkka, bëgg jàkka, nañ ko seedeel ak gëm. Xadis bi moom nee na képp ku julli 40 julli ci mbooloo, kàbbar bu njëkk ba rëwu la, suñ borom dana la setal wicci ci ak naafiq, dana la setal wicci ci sawara. Mbokk yi, julli day jooyloo noonu bi Yàlla bu mag ba di Iblis, laanatullahi alayhi, Yàlla na ko Yàlla doolee rëbb. Julli da koy jooyloo. Moo tax xadis bi yonent moo ñu ko nettali sallallahu alayhi wa sallam, nee na Iblis noonu Yàlla ba bu gisee jaam bi sujjóot, sujjóot, bu gisee jaam bi sujjóot day daw jooy, i'tazala ash-shaytaanu wa yabki, day daw di jooy di wax lan? Yaa waylaahu, nee na tuskare ñeel na ko moom Iblis, tuskare alkute ñeel na ko moom Iblis. Jaam bi Yàlla da koo digal sujjóot, mu topp ndigalul Yàlla sujjóot. Ni moom Iblis Yàlla da koo digal sujjóot, mu lànk ndigalul Yàlla. Moo tax mu ni ko moom tuskare ñeel na ko, ndax Yàlla daa digal jaam bi sujjóot, mu nangu sujjóot, Yàlla faye ko ci àjjana, falahul janna. Moom Iblis Yàlla digal ko sujjóot, mu lànk ci ak rëy rëylu, Yàlla faye ko sawara. Yaakaar naa xissa boobu xam ngeen ko, duñ ci guddal mu jël suñu waxtu. Ba Yàlla di bindee maam Aadama teral ko, dafa digal malaaka ya ñu sujjóotal maam Aadama alayhi salaam. Malaaka yi ñëw di sujjóot, di sujjóot, ñëpp sujjóot ba mu des Iblis. Booba daa àndoon ak malaaka yi ba nuroog ñoom, waaye du malaaka. Yàlla ni ko doo sujjóot ci waxin bi, mu ni moom moo gën Aadama, ndax Yàlla daa bind Aadama ci ban ak suuf, moom Yàlla bind ko ci sawara. Kon rëy rëylu moo tax. Kon dafa lànkoon a sujjóotal maam Aadama, dafa lànkoon a def ndigalul Yàlla, Yàlla faye ko sawara. Ëllëg yamal xiyaam mooy jiitu kuréel bay jëm sawara. Yàlla na ci Yàlla musal. Asxaabu shimaal, Iblis moo leen di jiitu, ñu topp ca gannaaw. Yàlla nañu ci Yàlla musal ñu ñëpp ci barke bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon Iblis, nit ki bu jullee, bu sujootee, Iblis day daw jooy, daan ni moom alku na moom Iblis. Jaam bi moom Yàlla da koo digal mu nangu sujoot, Yàlla fayee ko ci àjjana. Iblis Yàlla digal ko mu sujoot, mu lànk, Yàlla fayee ko ci sawara. Hadis bi Seydina Muhammad moo ñu ko nettali sallallahu alayhi wa sallam. Julli day génne nit ki ci ay bàkkaaram ba mu set wicc wicc wicc, ba du dese benn bàkkaar. Allahu akbar. Bu doon ci misaal carte mémoire bu am ay virus ci ñi ko xam, ba amee problème ñu formaté ko. Buñ ko formaté mooy dañoo raxas carte ba mu set wicc, dutul des dara. Hadis bi may tudd nii, Seydina Ahmed nee na julli day setal nit ki ci ay bàkkaar ba mu set wicc wicc wicc, ba mel ni bis ba mu génnee ci biiru ndeyam, bis biiru yaayam, bis ba mu juddoo. Xam nga ab liir du am bàkkaar ni muy sete ci bàkkaar. Seydina Ahmed nee na julli noonu lay setale jaam bi ci mboolem ay bàkkaar ba mel ni bis ba mu juddoo, bis ba ko yaayam andee àdduna, mu génne àdduna. Moo tax mu ni isaa xaamal abdu ila solaatihi Fa kaana hawaahu wa wajhuhu wa xalbuhu ila llahi azza wa jal, fa kay insarafa ka yawmi waladatu ummuhu. Loolu mooy li ma waxoon léegi. Nit bu jëmee ci ak julli, jëmale ci xolam ak yëg-yëgam, muy bànneexam ak jëmmam, bu jullee ba wëlbatiku, Yàlla da koy setal ba mu mel ni bis ba mu ganee àdduna, bis ba mu juddoo ci waay juróom. Mbokk yi, julli day jéggulul nit ki ba keroog yowmal xiyaam. Nit ki bu jullee, julleem googu day dem ba ca aras di jéggulul ki doon julli ba keroog yowmal xiyaam. Lépp loo gis mu ngi sàbbaal, Alxuraan moo ko wax. Benn nga am noppi dégg ko wala bañ koo dégg, waaye lépp day sàbbaal. Julli bokk na ci. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis bi ni jaam bi bu jullee ci njëlbeenu waxtu gi, waxtu wi jot na, jaam bi dem jàpp julli ci njëlbeenu waxtu gi. Kon waxul ki nga xam ne day bàyyi ba waxtu wa jàll mu naan damay fay wala damay këpp këppal te mul woon ngànt. Buñ àggee ci ponk julli danañ ko leeral. Kon jaam bi bu jullee ci njëlbeenu waxtu gi, julli jot na mu dem jàpp julli, julli gi day def ak leer yéeg ba ca asamaan, ba àgg ca aras, xataa tantahi ilal arsh, ba àgg ca aras, di jéggul boroom julli gi ba keroog yamal xiyaam, di wax, di ko wax naan: Yàlla na la Yàlla sàmm comme ni nga ma sàmme. Allahu akbar. Kon mbokk yi, képp ku sëlmal ci ak julli, sàmmonteeg ponk ya, dalalal sa xel te ñaan Yàlla, xam ne julli gi bu ko Yàlla nangoo dem ne ci kaw aras, nekk fa di la jéggul ba keroog yawmal xiyaam. Kon de doo dese bàkkaar, Yàlla nañu ko Yàlla defal. Moo tax bu ndeelee ci Masaalikul Jinaan, maa ngi koy tudd lu bari ci jataay bi ngir delluloo ci mbokk yi. Wax naa téere boobu, képp ku ko bëgg gëstu ci français da nga ko ca fekk ñu bind ko. Ku ko bëgg gëstu ci olof mën nga koo xam ci làmmiñu wolof wu leer. Pulaar ak yooyu sax am naa njort ni am nañu ko ci leeral, ak yeneen làkk yi am naa ci njort, mais wóoruma. Naka noonu ku ko bëgg a gëstu ci yeneen làkk yi, incha Allah da nga ko ca fekk. Masaalikul Jinaan. Kon mbokk yi, dafa mel ni imaam mi ngi egsi, ñu taxalu foofu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.